Salaat Woote.
Di sant di leen gërëm. Merci, merci.
Kàddu yi am na solo, Pape Assane. Woote bi nga xam ne le président Diomaye def na ko demain le 1er mai, le 1er juin autant pour moi, ngir ñu génn daal di def set setal. Nan la ñuy def ba initiative bi la ñu mën koo pérenniser? 45 yokk ci benn muy 46. Kër Massar da ngeen koy fàtte rek la bokk.
Ah.
Te léegi noonu lañu surpeuplé.
46 la, 46 la, Pape.
Waaw, Kër Massar.
Waaye moo tax j'allais dire 56 juum.
Non, Kër Massar tax mu nekk 45.
Waaw, mu nekk 46.
46, te 46 départements, Oui.
C'est sûr.
Bi ma tuddee Bilal yi léegi la ci sama xel.
La ci aha, ok.
Léegi Kër Massar dañ leen fàtte te léegi noonu lañu surpeuplé. Ayca, comment pérenniser l'initiative?
Alors dafa am benn affaire boo xam ni si sunu gis-gis.
Oui Pape, sori nga sa table bi de.
Ah, mais micro.
C'est bon, mu ngi baax.
baax na, waaw, defe naa bu baaxee ci yow la.
Ayca. Ayca, bismillah.
Set setal daan na am. 1987, 89, 88, 89, sunu baay bi Abdoulaye Makhtar Diop moo doon ministre de la jeunesse et des sports. Ñu ngi ko nuyu en passant, grand sëriñ. Si jamonoom set setal bi fi gën a mag, bi gën a marqué Sénégal boobu la. Ci la Youssou Ndour génne woon album boobu diggante Kocc Barma ak set set.
Mooy set setoo yi.
album Set set morceau set. Album Kocc Barma ak album set ma jumul. Alors jamono boobu dafa àndoon ak sanu baay bi Ablaye Makhtar. Mu yore ministère bi. Sénégal jóge ci Caire 86 di ñëw, affaire bi ubbeeku, jeunesse bi jël ko en main. Sénégal yëpp ñu def defaraat monument yi, def nit ñi impliqué wu. Ñu jóge foofu di dox di ñëw, am yeneen i set setal yu fi am ba bu mujj bi cleaning day président Macky Sall. Te moom sax moomu ko woon, da kaa jël mais moomu ko.
Kan moo
Ay xale ko moomoon, ñoom Moustapha Ba. Groupe jeune ñoo am initiative ne dañuy def nettoyage, ne dañuy dem lancer ko fële ca stade Léopold Sédar Senghor. Waa APR di jël affaire bi, ñoom seen lépp. Nangu la.
Ñoom nee nañ président moo dem Kigali.
Déedéet, koor.
Baal ma de.
Yàlla dëgg la bëgg.
Waaw.
Ñoom Moustapha Ba, li ma lay wax ni 2018, 2019 ñoo teg seen plan. Ne Dakar hygiène nangam nangam. Xale yooyu ñoo amoon projet ba. Waa ministère ba, ministère boobu kilifa bi nu mu tudd, Fofana.
Oui.
Abdoulaye Fofana.
Abdoulaye Fofana.
Non.
Kan?
Abdou Karim.
Abdou Karim Fofana.
Fofana, oui.
Yoroon xam nga ban ministre ñoo woo xale ya, gëmloo leen xale ya, dem ñu nangu mbir ma, def ko Dakar zéro déchet xaw ma. Cleaning day.
Moom kay slogan bu ne génn na fi.
Président Macky Sall lance xaw ma lan la ah.
Waaw, moom kay slogan boobu la woon sax, cleaning day.
Waaw, lancé kii ñun yëpp ne waa kii, comprendre nga. Ca contexte ya. Parce que lu décision bu nguur jël.
Waa APR. Nañ xataraayu ba dee.
Nguur lu mu jël, ca contexte am nga kaa teg. Intention yi mën naa baax, mais ci contexte bi.
Abdou Bodian.
Yaa ngi ci contexte boo sànq sànq wax naa la ne la nguur bi falu nii mooy nguur bi falu ànd ak légitimité populaire ak légalité d'État.
Waaw.
Dégg naa la wax bi fi mu nekk nii, comme kilifa bi moo dee woote, nit ñi daanu topp, mais damay wax ni du solution wu set.
Quelle est la solution?
Communication la, dafa am lu si jublu. Dafa am message bu mu bëgg a joxe.
Ok.
Ne gars yi dëkk bi war naa set. Maanaam le fait de samedi bi suba ñoom alburaax ñun ñëpp ñu jóg ne ca. Loolu comme la, c'est pour dire nañ sonné déclic bi, alerter dans le sens où maintenant, à partir de maintenant, parce que yi fi jot a jaar yëpp baaxoon na, mais toujours est-il que set setal bi ma lay wax 87, 89, 90 bañ ko defee xulil weeru Yàlla lañ ca teg, ñu nekkat ca salte ba. Dégg na la wax bi. Yi fi jaar yëpp bosu président Macky Sall moom ca ba ñuy set setal sax mu ngaa salte. Bi ñuy set setal mu ngaa salte, ñoom réew mi foofu la tolloon.
Kan moo fi doon wax démb naan président Macky Sall fu muy bale Mermoz foofu pëndul?
Waaw, par exemple.
Waaye yow dimbali leen ma.
Dara xew foofu Dara nekkul woon Mermoz.
Fii démb.
Dara.
Demoon naa fa.
Mermoz dafa set ba setoon na.
Demoon naa fa.
Waaw, te xam nga Mermoz fi mu ne nii, Mermoz nag fi mu ne nii dafa mel ni
Serigne Mansour Sy.
Serigne Mansour Sy.
Waaw, Mermoz nag fi mu ne nii dafa mel ni dëkk ña fa dëkk nañ ma baal, comme dëkk bu génn dafa wéet.
Fan Mermoz?
Dafa wéet.
Fi mu dëkkee woon.
Waaw, wéet.
Ah, Mais c'est parce que ni mu demee.
Koñ ba mel ni xulil nit ñaa ngay njaaba njalle mel ni loolu.
Mbaar ma ñu defoon auto gendarme dañ ko teggi.
Teggi nañ ko, même oto bi daan taxaw ci digg bi.
C'est vrai.
Par guddi.
Waaw, ma Keroog dama fa dugg di am commencé rek naan sama
Check point ba dañ na.
Yàlla dongay buur, kenn du buur.
Xoolal àdduna, xoolal Yàlla, lépp nii la mel. La journée du samedi est un message porté et porteur Pour dire, chers Sénégalais, chers compatriotes, comprenons que la salubrité est capitale. L'insalubrité baaxul. Que réew mi dafa war a set. Maintenant set nag leen nay tax mu am. Set culture la, aada la.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Da ngaa juddu, ñu yar la si, nga màgg si, jëfee ko. La ma doon nettali démb, ànd ak benn kilifa, kilifa diine la de, imam. Kilifa diine la de. Di dawal, nu ànd, ma toog wet, mu toog, mu kii ñëw ba am fu mu toll rek, banaan yañ doon lekk, mu ne ko kam rek wàcc fi keraraat vite wàcc mu sànni. Ma ne ko ah sëñ bi déet kii mu ne ah des koy tere.
Xoolal loolu.
Culture la.
Waaw.
Te kilifa diine la. Aada la. Day nekk si yow nag. Léegi nag ce qu'il faut mooy demee journée demain bi mu nekk une benn plateforme boo xam ni nit ñi dañ kaa adopté. Mais kii adopté set aussi day fekk mu tal ka. Boo melee ni man, yoroo lu dul 10 dërëm, lekkoo démb, xëy suba ne xaaral ma dem seeti imam, war na ma jox benn 10 000. Génn rek ne naa tàngal sama biir, jënd café Touba wala café je ne sais pas Nescafé wala xullil tee naan. Sa xel bu la Yàlla dimbaliwul nga sànni. Avance. Da nga wax bi. Léegi nag kookuy sànni di avance, faw mu am lu ko contraindre. Dégg nga kilifa bi, imam?
Bu baax a baax.
Kii dox di sànni.
Bu baax a baax.
Faw mu am ku ko ne eh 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 eh.
Lii doxul, lii doxul, foral way.
Waaw, foral, dëgg la.
ASP yi mën nañu liggéey boobu.
Effectivement.
Sécurité publique mën nañu liggéey boobu. Poubelle yi ñu teg koñ bu ne.
Dëgg dëgg des bacs à ordures.
Fu waay génnee teg daj ci. Laaj leen, laaj leen Sénégalais yi ci internet bi comment ça fonctionne en Europe et ailleurs. Foo tourner am nga foo lekkee rek, am nga foo ko def.
Ci lu wér.
Dëgg la.
Bu yàggee, buñ la jàppee nga sànni ci mbedd mi, yow dëkk bee Qatar tufli ci mbedd 75 000.
Tu payes.
Tufli moo tax nit mënu koo imaginer sax loolu. 75 000 tufli. Sanction bi gën a gaaw koppar la.
Fii de waxuma la tuuti waaye dañ koy boole xadd.
Du dóor.
Déedéet, déedéet.
Du dóor, du sànni, du beddi, du saaga. Xamalal la xulli sëñ bi li nga sànni noonu for ko et venez, suivez-moi. Parce que nit dafa soxla contrainte positive comme négative.
Sénégalais dafa bëgg xaalis.
Ça c'est vrai.
Bu ko defee.
Waaye dañoo ragal alkaati.
Xulli Sànni nga yow 10 dërëm nga yoroon, yor café Touba wala café leneen, sànni nga ci mbedd mi, ñu ne la 1000 ngay fay.
ñëwuñu alkaati.
Ñu téye la.
Ba pare ne la 6 mois.
Da ngay fay junni, kenn du la def dara nag, dañ lay traité comme nit normal. Parce que Fii bu ñu waxee contrainte ñun dañuy xalaat yar, du yar.
Dañ lay téye, woo say mbokk.
Ah.
Yar forme la.
Te bu ñu bañ a
Effectivement.
Da ngay fay 5000, wool say mbokk. Ah diw di dafa lu mu def kopp café de la yoroon sànni ka. Sanction négative la, mais elle est positive.
Ah ouais.
Bu fayee 1000 bi, waa mbokkam yi ñëw, yow ñaata nga yor? Nga 1000 yor nga, ñu dajale. Ay waay lii jéggal leen de, dootul amati. Billaahi wallaahi taala at giiru dundam dootul sànni.
Dootul sànneeti. Balaa muy xool ko.
Lii rek la.
Mais dëgg la.
Données yi changé, ñu avancé. Tuyaux yi ñu war a curé. Sàmb tuyaux yi.
Waaw.
Yi gars yi di def ay mbalit ak yooyu ak yooyu ak yooyu.
Ngay
Syndical.
Gars yi di ñëw di jël couvert bi, di sàcc kii bi.
Weñ bi.
Weñ bi, ferraille bi. Kilifa bi ñi soxla liggéey bari nañu. Solal leen ko tenue, mu taxaw di surveiller. Fi foog ñu am culture li ñu defar ñu di kaa surveiller, maanaam nga defar infrastructure. Mais da nga kaa surveiller.
Da nga koy surveiller, il faut on accompagne.
Mais nga defar ko dem.
Dëgg la de.
Caméra yi.
Bu nawetee mu sax, bu tawul mu wow koŋ. Ah, parce que amul entretien, amul suivi.
Bac à ordures yi ngay wax, bu fekkee weñ lañ ko defaree, dañuy ñëw sàcc ko.
Jël ko 2 heures du matin, 3 heures du matin.
Ñu ngi koy changé
C'est un problème.
Ah.
Ñu ngi koy changé léegi.
Sénégal neexul defar.
Baobab.
Neexul defar de.
Baobab ale yëpp, tali yëpp dañ ko kii léegi.
Neexul defar.
Dañ ko defar. Mais léegi kubéer bi tege si kaw nii.
Oui.
Dañ ko fixé.
Voilà. Dootoo ko sàcc.
Mënatoo si dara.
Kenn mënatoo ko.
Non, mënatoo ko buddi, c'est fini.
Waaw, léegi Y a les caméras dans la rue.
D'accord.
Waaye.
Pa Assane mu dox.
Ku doon rocc Foos ba daanu ci foos.
Xulil caméra yi, Pa Assane mu dox lekk kii yoom, ñu filmer ko, repérer ko, woo ko. Foog ñu dem ci sens boobu.
Dëgg la.
Am na góor gu doon tuur ndox ci miir, taxaw rek joxoñ affaire bi, tuur ndox ba dal am ku koy filmer.
Waaw.
Bi mu paree mu jël micro am ne ko: waa góor gi, loo xam ci saw mbedd, saw ci mbedd?
Pape Sidi Fall la.
Pape Sidi Fall la.
2STV mooy émission bi mu doon def, waaw.
Bii nii.
Après Góor gi ne ko lan?
Pape Sidi Fall la.
Góor gi ne ko lool dañ leen a war a
Naan ka saw mbedd kañ baaxul
mbedd baaxul.
alamaan 6000 francs wala 3000 francs. Mu ne ko góor gi, mu ne ko non non non, saw ci mbedd moom ku koy def dañ la war.
Te moo jox moo taxaw saw ba pare yëkk kaw bi ñëw laaj
Yiwewul, rafetul. Te moo jonk noonu kat, xoolal Waa ji tourné paasan, mu tourné jox ko kii bi, ne ko kii kan la? Góor gi ne ko ah, baal ma àq. Kooku dootul sawati ci mbedd.
Dootul saw.
Dëgg.
Dootul sawati ci mbedd way.
Si, c'est-à-dire il faut mu am benn un sens coercitif. Parce que
Te loolu góor ñi doo nga koy def.
Non, nit man nit la, xam nga tey jii nii.
Góor ñi doo nga koy def. Jarul ree di ngoone, maa ko wax.
Nga ni?
Ah, rëcc na la.
Boobu kay dem na.
Imam.
Rëcc na la.
Ah, ñun jigéen ñi Sénégal ñu dañoo civilisé di com laay.
Imam. On donne, xam nga ñu ngi ci civisme.
Way way.
Com.
Ñu joxe exemple passerelle. Passerelle.
Waaw, yi ci tali bi.
Passerelle jéggi, maanaam yéeg ci pont bi jàll dem.
Effectivement.
Passerelle yooyu, foog nguuru Sénégal Dimbali Sénégalais yi, passerelle yi bañ a sorente trop.
taxaw si.
C'est important. Beneen bi mooy foog Sénégalais bi ñu teg ko ci sensu culture. Non, du ma jéggi tali bi. Dama yéeg ci passerelle bi jàll dem. Mais loolu mu ngi am si, xam nga ci ban anam?
Ci ban anam?
La waroon am ca curage ba ak ca poubelle ba. Boo naree jéggi rek, ñu ne la eh, dellu. Dina am toujours kenn kuy ñëw ne la dellu.
Dellu gi daa sedd, damay boros sa ree de côté bi, ree de côté bi rek moo ko laalee.
Man mii du ak.
Su ko defee nga dellu, ñu ne la jëlal passerelle bi. Parce que nit moo soxla ku kaa wax fii ngay jaar, fii ngay aw. Loolu c'est naturel. Parce que boo amul le contraire, da nga naan ah, dama yàkkamti, xaaral ma traversé. Lu ne mën na cee xew.
Dëgg la.
État wu Sénégal ci sens boobu la mën a dem pour rectifier le tir. Agent de police bi taxaw ci tali bi wala gendarme di la contrôler, foog mu yëg ne am na caméra bu ko tiim.
C'est vrai.
Pour que mu Dissuasif.
Moom itam mu ragal Yàlla.
Dafa am loo xam ne c'est dissuasif. Kenn du dóor kenn, kenn du saaga kenn. Lan moo tax boo duggee ci service, ñu bindal la les caméras, ñu bindal la ne la fii dafa am ay caméra, attention caméra. Yow boo duggee moom jub rek ngay def. Parce que xam nga ñu ngi laa filmer.
Ça c'est vrai.
Am na bërëb boo xam da nga fay dugg, xamoo ne am na caméra. Ci ak yelleef dañ la wax ne la fii am na, dañ la war a wax ne la am na caméra.
Am na caméra.
Foog nguuru Sénégal, parce que nguur gi fi nekkoon nag, ñoom dañoo xawoon lëndëm. Mais comme nguur bi dafa leer, foog mu wax Sénégalais yi ne leen: est-ce que vous savez que à chaque coin de rue dans le Dakar, il y a une caméra qui vous observe, qui vous regarde? Boo demoon tey ca kilifa bële, sous-préfet Djibi Diallo, man kaa nuyu en passant, ak ñu mel ni ñoom, lu xew ci Ndakaaru mu ngi koy Dégg naa la wax bi.
Xam nañ ko way.
Donc foofu nag ñu pousser nit ñi, et je pense que demain incha Allah ci bis bi, déclaration président de la République pour lancer la journée, amaana dina faire comprendre que l'objectif, c'est pas de faire une journée aujourd'hui, c'est de faire de sorte que ñun ñëpp ñu am aaday Setal.
Aaday set. Jërëjëf.
Allah.
Am na solo lool, Pape Assane. Alors Albourakh, sa jàngat ci bés bi nga xamante ne.